États-Unis d'Amérique dugg na ci xeex bi bërki biig diggante Iran ak Israël, bokk boo xam ni nit ñi dañ koy soog a gis, waaye moo sooke woon xeex bi te moo ko jiite woon. Ku comprendre Israël ni mu tuutee par rapport ak Iran, ak lu mu mën di am ci puissance ak doole, ak xam gi mu xam Iran kañ la commencé woon liggéey programme nucléaire am, nga xam ne Israël musta xeex ak Iran, mais États-Unis mu jëloon Israël def ko loxo pour xeex ak Iran, pour wane ni am na doole, wane ni dafa puissant. Moo li tax mu jékki-jékki ni dafay def ay opération chirurgicale, ay opération planifiée, ay opération yoo xam ne du échec. Yooyu yëpp xeetu glorifié wu ak xeetu wane intelligence ak puissance bi mu bëgg a wax ni am na ko. États-Unis googu nga xam ni pratiquement ñu bëri ci seen ay jàngat ci wàllu histoire musuta gañ a xeex. Non, leen daal la musa man mu yàq réew. Kañ la àdduna bi di yeewu ci ne États-Unis musuta gañ a guerre? Parce que moom ci boppam musuta guerre. Dafay fekk benn réew bu mu monter benn lobby, am ñu mu nekk ci seen ginnaaw pour ñu yàq réew moom. Ci bépp réew boo xam ne mus na fa contribuer wala participer ci guerre, daf ci amoon benn objectif bien déterminé, waaye moom musuta guerre bay gagné benn guerre. Mooy li tax ambassadeur bu Chine ba nekk ca Russie fàttali ñu jaar-jaar ak histoire États-Unis pour wax leen ni bombardement yi mu def ci kaw Iran, non seulement amul bopp amul genn, non seulement Trump dafa tuuti moo tax mu def ko, mu ngi koy yàqal popularité am te nit ñi ñoo ngi koy dénoncer partout dans le monde. Mais li ci gën a doy waar mooy Israël mu ngi continuer di massacrer njabootu Palestine ci ma tey, au moment où ñu ngi xeex ak Iran. Amérique dafa noppi ci loolu ni dafay jàppale Israël pour ñu planifier mën a atteindre sites yi nga xam ni fa la ñuy defaree wala moo am programme nucléaire bu Iran. États-Unis diggante 6 ba 9 août 1954 bokk na ci benn guerre ca Japon, amu fa ndam, dafa dem ba xonet. Yëg ngeen la fa xew, muy bombe atomique ba mu fa jëfandikoo. Et tey dans sa tête jàpp na ni Iran am nañu bombe atomique boobu nga xam ne amoon na ko. Loolu doo tax muy précipité di gaawantu ngir dox ci kaw may nu nit ñi. Mais ayatollah bu Iran nee na ko commencé nga dul sedd ci yow et dànkaafu na képp koo xam ne noppi nga pour jàppale États-Unis. Kañ la Iran commencé woon di defar ay missiles ak yu xeeteek yooyu, ci ay drone, ay avion ak yooyu pour waajal guerre? Parce que xamoon na ni bis bi mu ngi ñëw. Moo tax ci kaw teg xel ak doxmaayen la Donald Trump nekkee ak adduna bi tey. Bu fekkee yeewu leen, wax naa leen sànq août 1945 muy Hiroshima ak Nagasaki, histoire yi bind nañu ko, du leen ko fàtte. États-Unis 1950, 1953, guerre bi nga xam ne amoon na ci Corée ak Chine, yëg ngeen ñaaw ñaaw yi mu ci def. Et boobu itam moo fekki waa Corée xeex ak ñoom, parce que jamono boobu bokkul ak jamono tey bi, sinon kon doonul woon yombe ci moom noonu. Loolu mu ngi am 1950 ba 1953, 1954, 1960, 1967 ba 1969. Guatemala, yéen ñëpp xam ngeen ko, daanaka tooñ dong ko fa yóbbu woon. Noonu la def Indonésie 1958, Cuba 1959 ba 1961, Congo 1964, Laos 1964 ba 1973. Juróom-ñeenti ati guerre. Mu soog a ñëw ci Vietnam 1961 ba 1973, muy 12 at, 12 ans de guerre, ci guerre boo xam ne yow sa yoon nekk ci, muy guerre Vietnam bi. Alors Cambodge, États-Unis opéré na fa 1961 ba 1973. Non, Vietnam, Cambodge mu ngi fa opéré 1969 ba 1970, 1969 ba 1970. Grenade mu ngi fa opéré 1983. Liban 1983, 1984. Yéen a ngi fàttaliku attaque contre des cibles libanais ak Syrie ak Libye 1986, 1900 ba 2011, 2025, 2015.
Ay xeetu contribution yoo xam daf koy def, ay xeetu opération, ñu koy wax xawma opération chirurgicale lañ koy wax ci seen wàllu terme yooyu ñoom ni ñu ko mën di woowee, mais taxawaay bu bon la ci États-Unis di taxaw. Libye 1986, yëg ngeen bombardement ak embargo yi mu defoon Kadhafi 1986, 2011, 2015. Salvador 1980, Iran 1987, 80 ba 87, xeex bu metti diggante Iran ak Irak, ñu ñëw ànd ak Saddam Hussein, ngemb ko, dooleel ko, def ay bombardement Iran yu doy waar. Panama 1989, Irak 1991, guerre du Golfe yéen ngi koy fàttaliku, 1991 ba 2003, américains yi ak waa Angleterre nangu complètement Iran ba noppi dominé waale Koweït ci boppam mi bëggoon a moom boppam ci loxoy waa Irak en 1991. Somalie, donte seen bokk na ci seen défaite yi gën a ngand ci àdduna bi, muy Somalie ak Afghanistan. Somalie 1993, 2007, 2008 ak 2011. Bosnie 1994 ba 1995. Soudan 1998. Afghanistan seen perte bu ngand ba 1998, 2001, 2015. Yougoslavie pareil, américain yi 1999. Yémen 2002, 2009, 2011, 2024, 2025. Ba 2025 bi américains yi ñu ngi opéré ay opération de guerre yu bon yu sew di ko def biir Liban, sans compter di dooleel Israël, ñuy jàpp njabootu Palestine mel ni ku tiim ay kaña di leen bombarder. Lekk dong la israéliens yi deful waa Palestine, lakk-lekk, te lépp américains yi ñoo nekk seen ginnaaw. Li am Yémen dafa jéggi dayoo. Américains yi bombardé nañu Pakistan 2007 ak 2015. Américains yi bombardé nañu Syrie 2014, 2015. Mu nekk liste bu gudd boo xam ne mat na 30 pays yoo xam ne américains yi def nañu fa ay opération, te lépp tegu ci tooñ, àndandoo ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax waa OTAN, ñoo xam ni ñu leen di woowee nouvel ordre mondial. OTAN ñooy contrôler àdduna bi, nu ñuy traité wàllu droit de l'homme ñoo koy saxal, nu ñuy woowee démocratie ñoo koy saxal, nu ñuy woowee partenariat ñoo koy saxal, ni ñuy woowee guerre ñoom lay neex, ki war a am indépendance ñoom lay neex, ki war a def coup d'état ñoom lay neex, fu bëgg am rébellion ñoom ñoo ko fay def. Ñooñu nga xam ni ñi leen teel a découvrir te teel a wuti doole def leen face di waa Russie, Chine, Pakistan, créé yeneen ci ay kuréel nga xam ni dañ ko yéex a def laataa ñuy ëgsi ci jamono joo xam ne tey américains yi xam nañu li doon am dootul am, adduna bi yëpp xaw nañu dee. Et pourtant malgré lépp dafa am ñu continuer di ko cautionner, di doon seen ay ndaw, seen ay représentants, di doon ay gendarme yu leen teewal ci ay gox yu wuutee ngir ñu mën a continuer seen doxalinu politique yu bon yooyu. Bekkoor ñoo koy indi ci réew bu leen neex, perte ñoo koy indi ci réew bu leen neex, développement ñoo koy indi ci réew bu leen neex, mbonte ñoo koy indi ci réew bu leen neex, lu bon lu nekk ñoo koy promouvoir, ñoo koy exiger comme ni mu leen neexee, comme ni ñu ko sentiré. Lan moo sabab États-Unis war ni moom war naa bokk ci ni dafay nooyalal Iran waa Israël, songu ay place stratégie ba di ko ndamoo, alors amuñu ndigal li nga xam ne moom ñoo war a am ci seen congrès américain bi ngir mën a exécuter boobule attaque? Teguwul fenn. Et laata attaque boobu, fan la américain yi jóge? Bu fekkee B-52 lañ jëfandikoo, fan la naawee, fan la décollé? Mu mën a ubbi beneen conflit, parce que Iran teeloon na dànkaafu tous les pays du Golfe yu nekk foofu. Képp ku jox Amérique opportunité ci base am, roppalaan gi attaqué Iran jóge ci base bi nekk ci sa réew, dina fayu contre yow. Te waxaat nañu ko tey jii, ki nga xam ni mooy chefu armée bu Iran nee na dina fayu ci kaw américains yi ak fépp fu sox jóge, ñoom daañu fayu. Kon fi sox yi jóge nañ ci bàyyi xel que bombardement yu Iran yi foofu lay dem. Iran nag capable na wala capableul, mën na wala mënul, nekkatul question bu ñuy poser, parce que yéen ñëpp gis ngeen actuellement bombardement yi ñuy def ci Israël, nga xam ni li ñu defoon Palestine fay nañu leen ko. Mais li doy waar ci guerre bi nga xam moo am diggante Iran ak Palestine ak Iran ak Israël, Mooy kàcc yi nga xam ni moom la ci Israël di kàccaale. Bu 100 ni deewee, kenn la ñuy déclaré. Bu ñu daaneele ay immeuble, missile iranien yi dañu raté seen cible, donte am na ay yàqu-yàqu yu ndaw. Utal nañu suñu ay nit fu ñu làqatu, teel nañu leen informé ni am na missile yu tàkk. Mais xoolal missile bi nga xamante ni moo tudd Xaybar, nga xam ne diggante Iran ak Israël 5 minutes la koy def, maximum 7 minutes. Kooku nan ngay alerter nit pour mu mën a vidéo ci place bi mu nekkoon di liggéey, pour mën a ñoŋal boppam ci puissance su benn missile boo xam ne bu dalee, rayon bi mën naa dem ba 400 mètres? Israël ñoo mën a nax seen bopp, ñoo mën a wax lu dul dëgg, ñoo mën a dugg ci gaal gu amul capitaine. Et mais comme guerre baa ngi continuer, kenn ñaanu ko Yàlla, xaar leen ay conséquences ci réewu àdduna bi yépp nag. Bu ma waxee ay conséquences nag, mooy nit ki mun na am intérêt Dubaï, dootu fa mën a dem. Nit ki mun na am intérêt Arabie Saoudite, du fa mën a dem. Te fi mu nekk nii ba léegi lépp a ngi dox, donte am na yenn ay grande compagnie yuy dakkal seeni ay ligne ci yenn gox-goxaat yi, mais kenn xamul fan lay mujj, parce que amagul benn avion bu ñu touché, te Yàlla bu mu am. Mais si toutefois benn avion ñu touché ko, li mu nar a def ci ay dégâts dina indi pertement ci àdduna bi bu doy waar, parce que mboolem compagnie aérienne yi daañu dakkal seeni déplacement ci gox yooyu. Kon américains yi ubbi nañu ay xët yoo xam ne ci wàllu njombe ak musiba, ginnaaw njombe yi ñu def pendant des années, depuis 1960 ak léegi, ou avant 60, depuis 1945 ak léegi, nga xam ne bientôt mu def un siècle. Booy énumérer ci ay ñaawteef li mu def, ci ay mbon mbon li mu def, kenn xamul lu mu toll. Et yooyu yëpp day potox ndollu ci xew-xewu jàmbur, waaye moom musta gañe guerre. Lu ma ta bàyyi xel la que fi mu nekk nii ci wàllu jàngat ak analyse ak topp yi, nañ xool boo génnee lépp loo xam ne intérêt personnel la. Mais tey xeex bi da ngay xam ni dafa jaadu ñu bëri jàppale Iran, ndax agression bi ko Israël def, yu mel noonu dootul am, ndax seen opération yi ñuy def saa bu leen neexee éliminer benn nit, yooyu dafa war a dakk. Politique du mbokk, wax jooju dafa war a dakk. Politique war na mën a doon ci li bokk ci li former nit ki ci côté moral ak wàllu nekkin wu sell ci aw dundin. Ñu ngi leen di continuer di leen toppal événement ak ma yi xew foofee ca Iran ak Israël, incha Allah. Tey ci suba am na ay bombardement yu am solo yoo xam ni def nañ ko foofee ci Israël. Iran moo ko def. Iran itam ci ay xibaar bi daaneel na ay roppalaan de guerre yu bëri yu Israël, te mu ngi continuer di informer waa askanam ni daanaka ñu dëkk ci wetu Fordo, di benn ci site nucléaire yi nga xam ne sax américain yi bombardé nañu ko, ñu ñë fa dëkk sax yëguñu ko, daanaka amul benn yàqu-yàqu. Te ñoom ci seen bopp américains yi xam nañu ni nombre de missiles yi ñu lancé foofu ci Fordo ak yeneen sites yi ci des mënu ko pénétrer boo xaymaa profondeur ak mur yi nga xam ne moom la ñu ñage fi seen programme nucléaire yooyu nekk. Et puis programme nucléaire mënu ko bombarder, taal ko, toj ko, yàq ko, après mu simple noonu ci waa population. Juste ce qui se passe ca Iran, da ngay xam ni américains seen kàddu nekkul dëgg. Waxuma la ay nucléaire rek yeneen, mais uranium rek wala li tàkkoon Sonacos, nu mu tuddati, ammoniac donc fu mu tàkk nga gis ay njombeem. Waxuma la ak lu tolloo centrale nucléaire. Bu fekkoon ni américains yi waxee ni ñu ko ciblé atteindre nañu ko noonu, kon nëg ni am na yeneen dégâts ak njombe yoo xam def na ko ci Iran. Dañuy dox ci kaw maayinu nit ñi, parce que joxe xibaar bu dëgguwul ci wàllu propagande du seen problème, te loolu jaaxalu leen. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jël suñu ay vidéo, partagé, liké, seen ay commentaire aussi dinañu jàppale bu baax ci liggéey bi. Jaa ngeen jëf.